Turu étudiants yi dëkk Dakar yëpp, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la sant baax a baax si jàppale bi nga xam ni tey jàppale nga ñu ko, di la santaat baax a baax tamit si yërmande gi nga am say doom, te yërmande gi nga am say jarbaat yi nga xam ñoo nekk nii. Ba bu ñu nekkee université Cheikh Anta Diop Dakar, président de la République wàccee décret bi, ñu wax ko gaaw gaaw, yërmande googu fexe nga ba say doom étudiant ak say jarbaat ñëw si jàmm salaam. Ñoom ñu ngi la si sant di la gërëm. Beneen mooy comme li nga wax léegi, campagne de sensibilisation si li nga xam ne mooy contexte bi actuel bi nekk. Incha Allah, comme que yow mi yaay parrain officiel coordination bi, étudiants yi pare nañ ci pour jàpp si loolu. Beneen mooy kàddu yi nga xam ne étudiants yi yónni nañ ñu, mooy période bi nga xam ne fi ñu toll nii, suñu borom dafa dogal ni contexte mooy maladie bi moo fi nekk, mais dafa tombale beneen contexte boo xam ne mooy contexte codification yi. Ñu doon tàmbali daan génne étudiants yëpp, ñu contexte bi nag ñu délogé waale étudiants Thiès yëpp ñu nekkoon si université bi yëpp, te kenn xamul kañ la ñuy delluwaat. Ñu ngi lay ñaan bu ñu delluwaatee si jàmm wala ñoo delluwaat, nga jàppale si étudiants yi si logement yi, parce que étudiant bi bu mënta dal jàmm du mënta mën a réussir sur le plan pédagogique. Kon ñu ngi lay dagaan loolu, comme que maa yor kàddu étudiants yi. Ñun tamit lépp loo xam ni maire bi taxaw na si pour wàllum sensibilisation, pour wàllum yee population bi, ñun jeunes yi, étudiants yi taxaw nañ ko ànd si, parce que dañ ni il ne s'agit pas de bien savoir, il s'agit de bien faire, te bien faire boobu yaa ngi koy def. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la.